Man la Ali Lom, di responsable politique dans la commune de Dang Sène. Dafa am lu ma leen bëgg a xibaar. Je suis candidat à la candidature de Benno Bokk Yaakaar dans la commune de Dang Sène. Loolu nag li ko waral danaa leen ko wax, ndax booy nekk candidat ci commune, lu tax nga war koo nekk, danaa leen ko wax. Ndaxte son excellence le président Macky Sall, bi nga xamee ne ñëw na Dang Sène, def tournée ba mu fa def, boobu la fa gëcc. Man maa fa nekkoon, madame la présidente Aminata Tall teg ma fa, may liggéey ci base bi. Boobu ci commune Dang Sène, maire ba fa nekkoon boobu PDS la. May liggéey ci base bi, di liggéey ci base bi ba maire ba ñëw APR. Kon ñu bu ñu yaafu soon, bu ñu liggéeyutoon, kon du ñëw. Ndaxte dem nañ élection haut conseil, man maa doonoon mandataire parti bi. Ñu dem élection législative, maa doon mandataire parti bi. Village boo dem, am naa résultat bu ma fa def. Village boo dem ci commune Dang Sène, am naa loo xam ne nii loo def naa ko fa, ñi ñi askan wa gis na ko fa. Di liggéey nag ba commune ba nekkoon opposition, nekk ñëw pouvoir, liggéey boobu maa ko fa def grâce à madame la présidente Aminata Tall. Kon looloo tax nag tey man ak ña nga xam ne ñoo àndoon ak Aminata Tall ci commune Dang Sène, ñu nekk ma doon seen candidat ci biir candidature Benno Bokk Yaakaar, ndax ñun ci Benno Bokk Yaakaar lañ nekk. Commune Dang Sène, benn bilan moo fa am, mooy bilan président de la République. Keneen amu fa bilan. Man nag ak ñi ma àndal, dëkk boo dem da nga gis lañ fa def. Loolu lu ñu ko doon def nag, dañ ko def pour dooleel son excellence président Macky Sall. Aminata Tall sant ñu loolu, DG Saer Diop sant ñu loolu. Kon looloo tax tey ma taxaw nekk candidat à la candidature de Benno Bokk Yaakaar ci commune Dang Sène ak ànd ko waa kër Aminata Tall yépp. Loolu laa doon déclaré tey. Xam nga, ci commune Dang Sène, village par village, hameau par hameau, madame la présidente dafa am base boo xam ne kenn wérante wu ko de fii ci département Diourbel, ci commune yi. Dëkk boo dem, madame la présidente Aminata Tall teg na fa tànkam, mu am fa base boo xam ne tey ba léegi mi ngi dund, tey la gën a taxaw. Dëkk boo dem liggéey na fa. Base boobu nag nekk fa ba léegi ci commune Dang Sène ba ma bokk. Foo dem ci dëkk yi na xam nañ Aminata Tall def na, liggéeyal na fa. Moom dong moo fi responsable fii ci département bi, koo xam ne dëkk yu gën a reculé ci commune teg na fa tànkam, doo ko gis keneen. Kon kooku mu am kum ñu joxoñ muy suñ coordinateur, muy Saer Diop. Ñun ci commune Dang Sène ñu ànd ak Aminata Tall, ñun mooy Saer Diop mooy suñu candidat ci conseil départemental, ndax ki nga xam ne moom mooy mentoram liggéey na ko, moom liggéey na ko. Ndax bientôt gis ngeen tournée bi mu defoon ci commune Dang Sène, dem Mbap, nga xam ne amutoon courant, amuñu seen forage bu bunta egg, mu dem yuuxul waa Mbap ba forage ba lee mu pare. Te incha Allah Mbap danañ am courant. Mu digg woon fa ay dige di ay moulin à mil. Bientôt da ngeen gis mu defi remise bi. Kon muy suñu candidat, moom lañ gis moo wàcc département bi di liggéey. Kon ñun ci commune Dang Sène, ñun Saer Diop mooy suñu candidat fi ci conseil départemental, incha Allah.